Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Jërëjëf Cheikh Bamba, bi ñu la nuyoo ba pare, di nuyu suñu ñaari kilifa yi nga xam ne kenn ki ci féete sama càmmoñ di sama nijaay, mais aussi di suñu coordonnateur, kii féete ci sama ndeyjoor di sama yaay, waaye di suñu lépp tamit. Donc maa ngi leen di nuyu, muy Tata Ndeye Rabi ak El Hadji Badara Baro, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tamit ñi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi depuis boobu ba léegi, muy waa Taxawu Sénégal nga xam ne Khalifa Ababacar Sall le président moom lañ bëgg a fal tey ci bisu tey jii, mu nekk président du Sénégal. Loolu tax na ñun ñu àndoon ñoom, ñu jug ci naaj bu tàng bi di wër, di xool ba xam salle yi, est-ce que le scrutin se déroule correctement, est-ce que suñu ay mandataires amuñu lu ñu soxla, amuñu yenn jafe-jafe. Donc loolu moom moo ñu yëkkati woon ñuy wër. Am na ay écoles yu ñu wër boobu ba léegi te ñu ngi koy continuer, incha Allahu taala. Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, dans l'ensemble tout se passe bien, te jàpp nañ ne incha Allahu taala dinañ gagner haut la main, haut la victoire, incha Allahu taala, ce soir. Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Critère de choix yi ñett ci la reposé. Bi ci jiitu mooy le programme du président Khalifa Ababacar Sall. Ñëpp gis ne programme boo xam ne Sénégal dina ci gis boppam, mais Diourbel dina ci gis boppam dans sa globalité. Donc axe yi defe naa ni duñ fi nekk di ko retracé waat. Beneen bi ci topp mooy que ni ñii nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi à Diourbel, gisuma ku leen fi gën a jub, gisuma ku leen gën a tegu ci yoon, te gisuma ku leen su aw askan. Te it lépp luñ masaa def ci dëkk bi, di ko defar ak di ko wax, ñëpp teg nañ seen bët, te boobu politique ñu. Kon nag ñooñu ñaar yooyu suñ ko jëlee rek doy na sëkk pour ànd ak ñoom. Mais beneen bi ci topp mooy ñëpp xam nañ Khalifa Ababacar Sall ku xam état la, ku jub la, ku jubal la, koo xam ne ni nit dëgg la. Mais ak lii nga xam ne nii moom mooy xew ci adduna bi, surtout ceinture bi nga xam ne am nañ ko, li xew Mali, xew feneen, xew feneen, ak liñ fi gisoon ci juin ak décembre 2023 ji, xam nañ le président Khalifa Ababacar Sall mooy ki nga xam ne bu ñëwee moo mën a jooyanti réew mi, moom moo mën a tegaat réew mi ci axe boo xam ne nii ñun ñëpp ci la ñuy gisee li nga xam ne moom la ñoon doon woowee émergence. Kon jàpp naa ni le président Khalifa Ababacar Sall mooy le meilleur choix, le meilleur candidat. Waaw, loolu li koy sabab maanaam mooy que ni dafa jiital ay ndaw ba noppi wóolu leen, ndax li ñuy def moo ñu ko dàq fop, ndax 1978 ba léegi mi ngi siège Parti socialiste, mosu fa jóge, di ci jàpp moom ak sama tante Ndeye Rabi mii ñi ngi fa nekk ak ñeneen ak ñeneen, musu fa jóge. Ku ko xam xam ne ci socialiste nga ko xam, ku ko xam xam ne bi ñu ànd ak ba le président Khalifa Ababacar Sall ñu génn leen it, dafa ànd ak moom ci jafe-jafe yooyu nga xam ne 70 personnes yi ñu doon dàq ci Parti socialiste ci lañ bokk. Boobu ba léegi musu fa jóge. Waaye nag kenn ku ci nekk ak ni nga mën a liggéeyee, te buggul jaawale casquette chef religieux bi ak casquette homme politique bi, ba tax na buggul sonal taalibe yi, buggul sonal dëkkandoo yi, buggul sonal mbokk yi. Moo tax mu ko def en solo, booleeg wóolu ñi nga xam ne ñoom la jiital ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla mu def jàmm, def jàmm ci réew mi. Ñu def scrutin bi commencé na, waaye ñu terminer ko en beauté, ñëpp ànd ak dal ak tranquillité. Man li gars yi di wax du ma ko wax, damay wax ne Khalifa Ababacar Sall nag gagné, nekk président de la République ba noppi booleeg mu jig ñu. Man noonu laa koy ñaanee, na xale na gagné, nekk président de la République, booleeg mu jig ñu. Khalifa Ababacar Sall na gagné, boole kook nekk président de la République, booleeg mu jig ñu. Loolu mooy samay kàddu. Jërëjëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.